Xamal ni ci ja ku loolu sax du ma wax ku dee sa ñaay juraat, loolu la jeunes yi wax. Mais man du ma wax lii, ku ci dee jaamu Yàlla la, xeex ngir sa réew, man jaral na ma sama bakkan, jaral na sama bakkan.
Aca mbokk yi, ba tey gis ngeen impression yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy am. Ñu daal di woyal ba tey, fas yéene waxtaan ak askan wi, ñu xool li nga xam ne moom mooy joxe li nga xam ne du moins moom mooy seen impression ci meeting bi nga xam ne Sonko mi ngi ko woote tey. Aca, noo def sëñ bi, nuyu nañ la.
Naka mu? Maa ngi si jàmm. Djiby Ndiaye.
Djiby Ndiaye, lan moo waral sa teewaay tey fii ci ACAPES ci meeting?
Ah, sama teewaay mooy comme li Sénégalais yëpp ñëw nii di ko teew rek. Maam sa waay moo woote ci jàmm rek, moom la ñu wuy si. Lépp nag ñu teg ko ci fair play quoi, bañ a yàq dara, bañ a yàqal kenn. Bu ñu wooyee après lim ñuy wax ñun amal nañu importance, buñ paree ñu ñibbiwaat si jàmm rek, waaw.
Naka nga gisee maanaam le 15 bi ndax ak le 16 bi? Ndax gis nga ne tey la 14 fii meeting bi yéen a ngi fi teew, suba aussi marche nationale bi pare ngeen pour ànd ak moom, waaye le 16 bi aussi dafa war a dem wuy ji moom ak Mame Mbaye Niang. Pare ngeen gunge ko, pare ngeen pour gunge ko ci événement?
Ñun pare nañ fépp, ñun moom pare nañ fépp. Bu ko defal la 15, la 14, la 16, le 17 ba le 18 ba le 31 sax pare nañ. Ñun saa bu ñu wooyee ñu ñëw bu soobee Yàlla.
Naka nga gisee ñiy yëkkati ay kàddu à chaque fois ne Sonko moom nitu fitna la, ndax bépp wooteem rek da nga ciy gis li nga xam ne moom mooy ay wala fitna?
Waaw, ñoom xam nga boo toogee sa télé yi, plateau yi, nit ñi di la wër ngay wax sa lu la neex, bu la neex loolu am na si droit quoi. Kenn ku ne nañ ko bàyyi mu wax rek, mais ñoom ñiy wax nañu wàcc si terrain ba gis li nekk si terrain bi. Bu boobaa dinañ door a ñun, bu boobaa ñu am nañ seen réponse bu boobaa, ok.
Xam nañ fo affaire bi jógee. Adji Sarr moom moo waral lii yëpp, mais xam nañ ne loolu c'est vide. Moo tax ñu fa mu toll ñu ut, waaw, moo tax ñu ut fu mu toll jël relève loolu Mame Mbaye Niang. Waaye xam nga ne moom mi si boppam nga xam ne nga wax ne carrément ne man nangu na ne moom sàcc na, waaye fu ñu ko waxee du foofu. Loolu nag moom moo nekk, moom mooy wax ji. Projet bi moo tax ma koy topp, parce que xam nañ ne projet bi mënuñu koo gàllankoor, dañoo tuuti si pour gàllankoor projet bi. Macky Sall bu fekkee dafa bëgg a jàmm, bu fekkee jàmm la bëgg, bëgg nañ dañ ko fekk si, mais bu fekkee ne bëggoon jàmm, population bi nañ ko won ne ñun ñoo moom réew mi te ñun ñoo ko fal, ñoo ko fi teg. Ah, jeunes yi nañu xam ne ab mbir mi seen mbiru bopp la, ndax ñun ñii pratiquement def nañ li ñu war a def ba pare, mais jeunes yi fu mu toll nii ñoom ñoo seen avenir, ñoom ñoo ko war a xeex. Ñoom ils sont le cordon ombilical entre la population, entre la nation et l'avenir. Donc ñoom ñoo war a xeex pour que lii yëpp mu mën fay jóge, incha Allah. Mais ci nguur gi la war a commencer, parce que ñoom ñoo moom mooy tey moom la ñu war a wax ne moom mooy bàyyi Sénégal. Donc sa kër bu war a yàqu, yow yaa war a xool ne sa kër dafa war a yàqu, daa xaaral ma toogaat defaraat sama kër. Waaye bu fekkente ne yow da nga xam ne sa kër mi ngi yàqu te nga taxaw ne yow dañ fi def troisième mandat, te xam nga ne am nga la nga waxoon, gor ca wax ja. Gasa gasa, mais moom moo ko woote. Bu wootee gasa gasa, mais forcément il faut ñu fekk si ko. Mais bu fekkente ne moom bëgg, ah non, Sonko boo waxee gasa gasa, c'est parce que moom moo liggéey li tax ñu war a def gasa gasa boobu. Ah, mais li mu fi def man ñëpp gis nañ ko, loolu tam jaroon ñu waxati. Ah.
Naka nga gisee kàddu yi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar yëkkati nañ ko, nekk du ñu nangu kenn di taal dëkk bi?
Mu ne?
Naka nga gisee kàddu yi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar yëkkati nañ ko ne du ñu bàyyi kenn muy taal dëkk bi?
Waaw, benn yaakaar dañuy wax lu leen neex. Ñun ñi suñu bopp taal réew mi gënaluñu, parce que wax dëgg Yàlla buñ ko taalee pare ñun ñoo jógaat encore di ko defaraat. Mais bu fekkente ne buñ demee ba ñu pousse ba si mur bi, da ngay dellu siwaat nag mën a attaqué kooku, loolu rek la. Merci beaucoup.
Merci maman.
Acca, ba tey ñu daal di wëyal, ñu ngi fii nii ci terrain ACAPES, daal di fàttali ne que meeting bi tey moo ñu fi indi, muy meetingu Benno Bokk Yaakaar bi. Acca, rawatina ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal di woote meeting boobu. Gis ngeen ful bi nga xam ne déjà fekk nañ ko fi. Acca Aliou, ñu daal di wëyal ba tey. Voilà, mi ngi noonu. Acca les élèves, comment vous allez?
Kaay leen seetaan.
Les élèves, nu ngeen def? Lan moo leen fi indi tey ci meetingu Sonko bi?
Non, dañoo ñëw pour seetaan si rek, bu ñëw xool Sonko, Loolu moo ñu fi andi woon.
Noonu seetaan kese moo leen fi indi wala da ngeen ñëw pour accompagner Sonko ci meeting bi nga xam ne?
Accompagner leen parce que dañoo dagg suñuy jàng ñëw seetaan pare accompagner waale leen, waaw.
Lan moo tax ngeen am audace wala dagg seen jàng pour ñëw fii accompagner Sonko? Est-ce que daf leen won wala daf leen wax loo xam ne daf leen?
Parce que Sonko moo ñu ko jaral, parce que ñu si jeunesse lañ bokk te am nañ droit tamit jàppale ko si lu mu bëgg. Loolu moo tax ñu dagg suñuy jàng ñëw fekk si ko, waaw.
Noonu kàddu yi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall yëkkati na ko, di ministre de la Justice, nekk troisième mandat lu ñu mën a nekk la. Nan nga gisee kàddu yooyu en tant que élève?
Moom franchement pas am naa confiance ni troisième mandat Sonko dina ko jël, dina nekk président 2024. Ma am naa yaakaar boobu noonu. Bu mu découragé, na continuer, Yàlla moo ko tiimu, dina ko jàppale si lépp.
Ça va, noo def?
Ça va bien. Waaw, maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la ak lan moo waral sa teewaay tey fii ci terrain Akapes?
Tey teewaay bi mooy que dañoo ñëwoon seetaan si su Ousmane Sonko pour mu jël ndam li te ñu féetee ko côté bu nekk, parce que xam nañ, gëm nañ ko te dina ko jël, incha Allah.
En tant que élève, ban impression wala lan moo leen convaincre ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba ngeen ñëw fii tey?
Ah, personnel physique am moo ñu affecté, c'est ça.
Personnel physique.
Gëm nañ ne mën na doon président.
Moo tax tey ngeen dagg seen jàng ñëw fii accompagner ko. Pare ngeen tamit pour suba daal di koy accompagner ci marche nationale bi?
Dégguma.
Suba pare ngeen pour accompagner ko ci marche nationale bi?
Incha Allah, pare nañ, pare nañ bu yàgg, ñu ngi xaar rek, yéeg rek moo ko dese.
Voilà, mi ngi noonu. Acca Aliou, gis ñu dem ba tey, gis nga impression yi nga xam ne élèves yi joxe nañ ko, ñu daal di wëyal ba tey. Acca, salaamaaleykum, noo def?
Aleykum salaam. Maa ngi lay nuyu bu baax, sa caméraman bi Madou Kële. Aleykum salaam, maa ngi lay nuyu.
Tur bi nan la?
Tur bi Ndiaga Gueye la, dëkk Tëngéej.
Ndiaga Gueye, lan moo waral sa teewaay fii tey ci terrain ak?
Sama teewaay fii, gis Sénégal ni muy doxee rek neexuma. Ba pare ma ànd ak Ousmane Sonko boo ko Pastef. Waaw, te Ousmane Sonko di koo xamante ni ku gëm boppam la, am fulla si li muy def. Ñun tamit, ñun jeunes yi ñu bokk bëgg ko. Xam nga ñoo ngi jóge ba Tëngéej ndax moom, ndax benn mbir dafa am koo xamante ni ñu di ko taxal loo xamante ni du dëgg du yoon, koo xamante ni Sénégal rek a ko ñor. Kon ñun si jëm boppam il faut ñu ànd ak moom jàppale ko si li mu bëgg. Waaw, ñun daal dañ ñëw fii ngir taxaw Ousmane Sonko, wan ne Macky Sall si jëm boppam, ñun jeunes yi àndu ñoo moom tey, àndu ñoo moom ëllëg. Ñun Ousmane Sonko rek lañ topp, te fu mu oote lu mu sori sori buñ ko mënee dañuy dem. Sunu liggéey lañ bàyyi, sunu lépp lañ bàyyi ngir ñëw fii nii taxawal Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moom cundum ci Sénégal fii nii, man mii moo ma jaral sama bakken. Ousmane Sonko bu dee sama testament def naa ko, Ousmane Sonko rek laa topp man Ndiaga Samba. Waaw, dëkk Tëngéej. Di leen sant tamit yéen seen télé bi, di laaj nu mu tudd tamit, di leen ñaanal. Waaw, 313, di leen ñaanal télé boo xamante ni fi ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit Sénégal yëpp xam ne Ousmane Sonko dëgg lay oote, si dëgg la nekk. Ousmane Sonko buñ ko joxee réew mi, incha Allahu rabbi dina ko defar. Mais ñi fi nekk nii seen bopp rek lañ fi nekkal. Jeunes yi, dama bëgg ngeen conscient.